Dikkati naa ñaabar ñaabari insisté ci vulnérabilité yi nga xam ni moo tukkee ca bor ya. Tribune yéen kaay naan maan fii la liggéeyu FMI réewum Sénégal mujjee. Ma nga naan maan séance de travail daal am na diggante Georgieva ak Cheikh Diba ak ministre Abdourahmane Sarr. Ma nga naan maan furaas rek wala it furaasati ba maar day taali. Yéen kaay bi des média bi naan maan ndaje bu commission bu finance ak bu contrôle budgétaire bi nga xam ne dañu koo jagleeloon yër xool bu baax a baax projet bu résolution bi nga xam ne moom lañ war a jàppalee gouvernement gu Sénégal ci nees def nag ba duñu restructurer bor boobee. Yéen kaay bi naan maan ndaje dàq kay séance plénière bu jeudi 26 mars ba. Yéen kaay bi naan maan moom mi dàq fa yallaaxu ay ndaje waxtaan. Yéen kaay bi naan maan war naa am lépp nag ngir taxawal ab programme économique boo xam ne digganteeg FMI ak Sénégal lay dox ngir ñu ñaabar ñaabari nag xool waaye nees financier réew mi. L'Observateur naan maan dëgg nga xam ne ñu ngi koy nëb te mu dox ci diggante FMI ak Sénégal seen waxtaan ba. Yéen kaay Futur Média bi naan maan maa la koy yiggee mani la photo bi am nag tex tex may ree sourire diplomatique goo xam ne am na ca, waaye waxtaan ga ñàkk déggoo ba maar day taali yoo xam ne xóot na xóot na ba mel ni teen moo ca am. Fi mu ne nag jadd-jaddee koomu réewum Sénégal dëng ba mel ni garabu yoo lii ma ni la xóotal na waxtaan ba ñàkkandi déggoo ba maar day taali. Sénégal moom fa mu taxawoon fa la taxaw. Restructuration bu bor bi ci boppam la ni du ko def tey, du ko def ëllëg. La nga xam ne Ousmane Sonko fa la taxaw temm di ko défendre. Yéen kaay bi naan maan ay ministre amit fa lan taxawaa. Restructuration moom du am tey, du am ëllëg. Waa FMI insisté ba maar day taali ci nu mu gën a gaawee nañu taxawal nag mise reporting bi doxal ko ci réew mi jëmale ci données budgétaires yi nga xam ne dëgg-dëgg moo nekkoon ca combaxtal ndaw waxtaan wa. Ma nga naan maan moom L'Obs waxtaane nan croissance, waxtaane nan borba, waxtaane nan hydrocarbure, waaye yii ci boppam diggante FMI ak Sénégal déggoo moo ca amul. Le Point ci naan maan loo ca manti dégg télescopage moo am ca New York. Ah, ñaari ministre Cheikh Diba ak Abdourahmane Sarr ña nga woon ca New York, ña nga doon wax ak FMI. Waxtu woowu Mimi Touré ci boppam bokkoon na ci 25eelu session bu comité yu 24 experts bu administration publique ya. Yéen kaay bi naan maan Mame Mbaye Niang ma nga New York ngir jàppale Macky Sall ci élection bu FMI ga nga xam ne grand oral bi 20 avril la yam. Ma nga naan maan agenda ya nag varié nañu, ku nekk ak la ngay def New York, waaye New York daal neexoon na moo xumboon kay ndaje ma. Lefa yéen kaay naan maan loo ci manti dégg partenariat bu bees diggante Sénégal ak FMI ña nga ñaabar ñaabari jëm ca de. L'Observateur mel ni ku naan kon xanaa doo xool ma ne la fanu ñàkk juboo bari na de, bul xool photo gi rek. L'Enquête naan maan en tout cas diggante naxee mbaay wala doo tàppit ma fayuwaat ñu exo ko lii daal dafa mel ni moo dox diggante FMI ak réewum Sénégal. Gannaaw Financial Times lam nu xamal ña nga dem ba New York teesante ko waxtaane ko foofee. Gouvernement ga nag ñu koy xaar ci question yu swap yi ak viabilité gu borga. Abdourahmane Sarr naan loo ci manti déggit xelam dal na. Georgieva naan kon ak lu mën a am gouvernance gu seen lañ mën a doxal lu ko mooy mani la lajji teef koom. Le Quotidien naan maan waxtu woowu ñuy wax ci sunu koom ak lajji teem day ñaar laa la indil. Ma ne ko ay ca mu naan maan ci contrat de concession teer ga moom mi ngi ci tension goo xam ne maar day taali. Négociation yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, yéeni kaay bi naan maan bloqué wu na te nag ma nga am ca combaxtal ndawu nguur ga wujjeeg nga xam ne fi mu ne moo am ci état bu réewum Sénégal. Yéeni kaay bi naan maan lii moo bloqué waxtaan ba ca geneen boor. Yéeni kaay bu ma jambal jaañ bi naan maan miinum Sénégal day boo moytuwul suux moom it fa yëllooxu rek. SOMISEN mi ngi nekk ci xonq goo xam ne ràññ ma nga naan tay xonq tay xonq. Ma ne ko lu xew? Mu naan maan ab déficit goo xam ne maar day taali dafa taxaw temm ni du bàyyi société ba roñ roñee société ba ba ci mur wis ba di ko ca bomb. Société bi nag boo moytul dépôt de bilan la nar a def de moom SOMISEN. Yéene kaay bi naan maan waxtu woowu nga xam ne dépôt de bilan la ñuy laam-laamee, DG baak ñeent ci ay cadre am ña ngay séddoo at mu Yàlla sàkk 107 million ci salaire. Les Échos yéene kaay naan maan waxtu woowu day association consommateur ña ngay attu nguuru Sénégal ndax nag produit pétrolier yi nga xam ne mi ngi yokku ci àddina. Ma nga naan buñ ko defee ci réewum Sénégal day transport public ak privé yépp ca yam yokku, prix consommation yi yokku, pression yi dina nekk ci kër yi ba maar day taali tension ah faaw nguur gi jël ci ay pexe balaa lambaay di ñaawaatu moment. L'Observateur mel ni ku naan kon bombe à retardement rek la de. Fi mu ne bombe la goo xam ne mi ngi ci bopp ménage yi te à tout moment mën na ni teel seenu kaw. Vox Pop naan man booba day administrateur bu fonds spécial bu soutien bu secteur bu énergie ma nga naan ak lu mën a xew ma ni la Sénégal mi ngi ak réserve yoo xam ne xel na dal. Vox naan man boobu it ñi nga xam ne ñooy transporter gaz yi di grossiste yi ña ngay dund jaxan na ma seen digganteeg sakk der yi contrôle yoo xam ni maar day taali daal la ñuy dund ci réew mi. Walf Quotidien naan man tension Sénégal daal mi ngi ñambaan cocktail yoo xam ne gis nga bés bu nee teel ci kaw askan wi maar day taali ñaari loxo ci bopp. Yéen kaay bi naan maan diggante waay jëfandiku gi ak janoo gi nu janoo ak njëgu pétrole yi nga xam ne mi ngi yokku saa su ne ci àddina. Yéen kaay bi naan maan ma ne la tension à tout moment lu ne mën na am daal. Sud Quotidien naan maan teex teex may ree boo matul njàng meeg njàngale mi crise bi mu tàbbi dey saafara dina ci am léegi.
Ndax déggoo dafa mel ni ma ngay tàmbalee ama. Critique yéen kaay naan man déet, ma ne ko lan? Mu naan ma bul gaawtu. 21 waxtu amal nañ ko ci négociation, waaye phrase daal xidéem accord amul. Ah, Tribune yéen kaay naan man waxtaan wi gudd na, yàgg na, waaye diggante sa em sa gouvernement gi juboo amu ca ba dinañ tàmbaliwaat waxtaan wi alxamis gii. Yéen kaay bi dee média bi naan man nga yóbbaale ni juge bu troisième cabinet joxe na ordonnance bu non-lieu jébbal ko journaliste bii di Simon Faye, gannaaw coowam la nga xam ne amoon na ca garde à vue ban dar dar yóbbu tribunal. Yéen kaay bi naan maan Simon set na wecc. Laas naan maan waxtu woowu maître Bamba Cissé day ma nga boole bu yëg Dakar, lépp daal matal na ko. Yéen kaay bi naan maan ngir organisation bu dàkk ba jaar ci yoon. Booba source ma ngi may xamal ne ministre de la culture daal ma ngay waajal centenaire bu Abdoulaye Wade ba mar de Italie. Lu ne rek ma ne la, lu ne ministre de la culture war na ko def ci réew mi. Moom Amadou Ba mi nga xam ne daje naag entourage ancien président bi ak ñenn ci Parti démocratique sénégalais ngir amal xew mu rëy Abdoulaye Wade ci réew mi. Booba yéene kaay bi naan man ay dëmbooj day ma ni la gajj rek moo ko desewul ca kanamuk waa Tamba. Ma nga naan du nangu mukk moom ay dëmbooj gaa yi saax-saaxee DER/FJ nërmeel ci suuf. Ma nga naan saa su ne maa ngi wax ak procureur yi, te ministre de la justice Ousmane Diagne waxoon naa ko na bind bataaxal bépp procureur ci lii, ndax nag financement yu DER/FJ yi alaluk mbooloo la, alaluk askan wi jël fay la àndal. Le Soleil yéene kaay naan man dernière ligne droite day ña ngi ca soobu ci mise en place yu pôles territoriaux yi. Dakar Times naan man ministre Cheikh Niang yi Barro dalal na ko ca Paris. Ministre Europe bi ñu dénk affaires étrangères dalal na bu affaires étrangères bu réewum Sénégal ca Paris. Ci ab cap franco sénégalais la nar a dardari jëm de, yéen kaay bi xamal ma ko. Booba Tribune naan man ñaawtee fi ci réew mi maar day taali, ñaar ciy takk der ñoo faatu ci benn fan. Yéen kaay bi naan maan ñaar ci ñoom faatu nañ ci accident. Las yéen kaay naan maan diggante faatu gi am ci ñoom ak viol yi nga xam ne saa su ne ña ngi leen cay woo ngir ñu l'enquête ca. Fi mu ne takk der yi daal mitti le nañ ci réew mi. L'Observateur naan maan ku am fit ba dab gérante société Aïcha Plus bi tëddil nelaw, cachet officiel ak signature bi général bu division bu haut commandant bu gendarmerie daal la falsifié. Yéen kaay bi naan maan def cay prêt bancaire yoo xam ne millions ya sakkan na lool, def ko ca Bank of Africa. Ma ngi leen jébbal attestation de virement boo xam ne dafa waroon jot nee naa yooyu 56 million yoo xam ne gendarmerie nationale la waroon jógee. Xaatim nga ma nga bàyyeekoo nee na ca colonel chef bu centre des affaires immobilières ak chef bu service administratif ak technique. Dara lépp la falsifié. Rakam jàpp nañ ko, informaticien ba ko doon defal mbir ya nekk ca Wakaam it jàpp nañ ko. Yéen kaay bi naan man agresseur ba nga xam ne ca Ngeexoox pëndaxu kaani la la doon suuy laataa mu lay jéem a rindi. Brigade ba kàmbal na ko, teg na ko loxo. Libération yéen kaay naan man ca Richard Toll ndekete kayitu jàmbur yi lan doon jaay diggante 20 000 30 000 francs, certificat de nationalité 3000. Ñu jël kayitu askan wi di ko jébbal ay étranger ñu ci am kayit. Yéen kaay bi naan man ca mairie bu Richard Toll lan doon liggéey, teg nañ leen loxo. Waaye coow li, Tribune yéen kaay naan man mooy coowal borom ñaari turian, adjoint au maire ca Wakaam teg nañ ko loxo. Yéen kaay bi naan man ndeke daal faru gaa yi la woon. Libee nga naan man fi mu ne gendarmerie tey ma ngay dardari di jàpp ba maar day taali. Jàpp nañ adjoint au maire ba, fekk ko ci téléphone ak ñaar ñoo xam ni fi mu ne ña nga kaso. Yéen kaay bi naan man fi mu ne waxul, yeyul, yàbbiwul, dafa mel ni kuy réeral enquêteur yi, waaye nag ay élément technique lañ ko tegal. Yéen kaay bi naan man du mooma fi mu ne dardari jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maale ci Ndakaaru, ndax gannaaw adjoint au maire bii ñu jàpp démb, loo bu sakk ni teg nañ ko loxo ni ki démb ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm teendoog jàmm.